Ci xolam yépp ba leneen amut fa place. Kon lii la sëñ Tuubaa jëfandikoo ci diggam ak sëñ Abdoulaye Sarr. Kon sëñ Abdoulaye Sarr bëgg na sëñ Tuubaa bëggeel boo xam ne xolam leneen amut fa place. Bu dee ak xale nag ci dégganu sufiyanke yi, mooy koo xam ne nii dafa dagg bépp relation yépp jëme ko nag ci kim bëgg ak kim xaritoon ba leneen desatu fa. Nga xam ne da ngay jeex tàkk ci bëggu ki nga bëgg. Kon sëñ Tuubaa nee na sëñ Abdoulaye Sarr dafa jeex tàkk ci bëgg ko ba desatul dara, ba jeex ba seey ci moom, ba def al fanaa ci moom, xolam fees dell ak bëgg sëñ Tuubaa ba geesatul lu dul sëñ Tuubaa. Parce que sëñ Tuubaa lu mu wax lu wér la, lu mu wax lu mu gëm la, lu mu wax lu wér péng la. Te lii sëñ Tuubaa ko bind ci benn leetar, nga jëfandikoo baatub xillu, baatub xalil, baatub xilli ci benn leetar. Man maa ngi koy soog a gis ci bindam sëñ Tuubaa mu jëmale ko ci nit. Kon sëñ Abdoulaye Sarr ku amoon cofeel bu mat sëkk la ci sëñ Tuubaa, te loolu neex naa firndeel, ndax cofeel gi mu amoon ci sëñ Tuubaa moo tax mu jaay bakkanam jotee ko bakkanu Seexul Xadim. Foofu la cofeel ak mbëggeel mën a yem.
Waaw.
Te li may jóge yéen a ma ko gën a xam, ndax bi mu demee gànnaar dafa xaw ba tax mu des fa. Loolee ci bëgg sëñ Tuubaa la, ba sëñ Tuubaa gënal ko boppam. Kon sëñ Tuubaa nee na sëñ Abdoulaye Sarr xalil la, xillu la, xilli la. Kon ku bëggoon sëñ Tuubaa la, bëggeel bu mat sëkk. Xilli nag mooy sama xarit bi nga xam ne mooy siddiqil xaas, mooy xilli as-sadiqul mahbub, ki taxoog yow te cofeelam set, kooku la ñuy woowee xilli. Kon gis nga baat yooyu yëpp sëñ Tuubaa jëfandikoo na ko ci diggam ak sëñ Abdoulaye Sarr. Kon ku jeexoon ci sëñ Tuubaa la, ku seeyoon ci sëñ Tuubaa la, ku bëggoon sëñ Tuubaa la, ba xolam sëñ Tuubaa fees fa dell ba leneen amatu fa place. Ni ko sëñ Tuubaa defe woon ci rasulullahi, jeex tàkk seey ci moom ba bëggatul njaboot, bëggatul doom, bëggatul waa kër, bëggatul alal. Loolee la sëriñ Abdoulaye Sarr def ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Te xam nga ñetti baat yi sëñ Tuubaa jëfandikoo ci leetar bi dañoo ëppante dimension. Kullu xalilin huwa xillun, bépp xarit xill la, waaye laysa kullu xillun yasilu ila darajatil xalil. Ñu gis nag moom ñett yépp sëñ Tuubaa jëmale ko ci moom. Kon loolu day wane cofeel di sëriñ Abdoulaye Sarr amoon ci sëñ Tuubaa. Ndax dañuy faral di wax ne bëgg égal topp. Kayfa taxsil ilaha wa anta tusbiru hubbahu, inna haada la fil qiyaasi la inna al muhibba liman yuhibbu mutiu. Nit boo ko bëggee faaw nga topp ko. Kon ci bindum Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nee na sëñ Abdoulaye Sarr nee na ko: yaa xil, yow sama soppeeku xol, yow sama xarit, yow bi nga xam ne sa cofeel ci man daa set wecc, sa cofeel ci man daa fees dell sa xol, yaay siddiqil habib. Lii la sëñ Tuubaa jëfandikoo ci sëñ Abdoulaye Sarr.
Waaw, dama ni yéen ñiy toog ñuy waxtaan ci seen maam sëñ Abdoulaye Sarr, ñuy waxtaan ci Serigne Touba, taalibe Serigne Touba yi leen war lool ay oto, war lool leenu dund, war lool leen kër yu leen dëkk, ñuy waxtaan ci seen maam sëñ Abdoulaye Sarr ba fekke woon Serigne Touba gànnaar ba mu defal ko li mu ko defal ba waral màggal gi ngeen di teg. Jóg leen joxe addiya, góor jigéen mag ak ndaw ñëpp jóg joxe addiya. Kon nag ku nekk na jóg joxe addiya. Bisimilah sëñ Bassirou.
Kon baatu bi sëñ Tuubaa jëfandikoo muy baatu xillu, baat bu am solo la, te mooy taruk cofeel ak xaritoo bu dëgër, nga xam ne xaritoo xol la ba leneen am fa barab. Loolu la sëñ Tuubaa melal sëriñ Abdoulaye Sarr.
Kon loolu lu am solo la, lu foor la, xaritoo ci Yàlla. Waaye mu teg ca yaa xillu, mu teg ca yaa murid. Kon sëñ Abdoulaye Sarr murid la. Kenn ku ne nag ci ñun yaa ngi woote woo ak murid, waaye sëñ Tuubaa tudd la ne yow murid la. Loolu maqaama bu mag la, maqaama ju rëy la. Moom yaa murid mooy koo xam ne na melam yëpp suñ borom, amatul beneen bëgg-bëgg bu dul Yàlla, dëgmal Yàlla, di sàkku Yàlla, di wut Yàlla, di ab murid, jox sa bopp Sëriñ Tuubaa. Noonu ngay déggee yaa xillu yaa murid. Waaye nga gis taalibe gi, sëñ bi dafa jiital xaritoo bi, moo tax mu ne yaa xillu soog na yaa murid. Kon sëñ Abdoulaye Sarr taalibe Sëriñ Tuubaa la, muritam la, waaye xaritu Sëriñ Tuubaa la. Te lii du lu ñuy sos, sëñ Tuubaa ko wax, muy mbindum Sëriñ Tuubaa. Baatu murit nag dañ ko miin ñun ñu di ko wax, waaye baat bu xóot la, baat bu maanaa yu bari la ci wàllu suufiyanke. Mooy ki nga xamee lépp lu am ci alal ak ci temps lépp da koo joxe ngir wut Yàlla, ngir xam Yàlla. Kooku mooy murit, mooy kuy sàkku Yàlla, mooy dëgg dëggi taalibe. Te sëñ Tuubaa daan na wax ne fii lu fi waay jëlee te jëli woo fi taalibe gi, jëli woo fi dara. Lu fi waay jëlee, lu fi waay jëlee te jëli fi taalibe yi, taalibe gi jëlee nga fi lépp. Taalibe nag mooy loo xam ne nii ci lislaam la bokkoon, ñu demoon ba mu raaf, sëñ Tuubaa ñëw yeesalaat. Te ku dellu ci alquran da nga ko gis. Képp koo gis murid la. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-axira. Ñii dañoo namm àddina, ñii namm alaxira.